Message, ah, ñenn ñi message perso. Donc fépp fooy mën di nekk, moo xam nga nekk ci réew mi baa nga nekk ci biti réew mi di ñu suivre, ah, Ndiassé mii mu ngi leen di nuyu. Donc man itam ma leen di ziara. Ah, comme ni ma koy waxee rek, une minute la yoo xam dama koy taxaw, dagg waxtaan bi ngir sargal leen, kañ leen, nuyu leen, soo ko yeggali waxtaan bi. Di leen wax rek ne yéen tamit ci waxtaan bi ngeen bokk. Mame Talla Fall, Issa Cissé, Modou Mbaye, Mame Talla, ziar naa la. Yuga, maa ngi lay ziara bu wér. Yéen ñëpp, Lamine Sall, Serigne Khadim Lo, waaw, maa ngi lay, waaw, gëj nga maa gis. Ah waaw, man de damaa gëjoon fii ndax damaa xawoon a yaram bee sutante woon, mais ngeen dolli may ñaan. Depuis Italie, képp ku fa nekk maa ngi lay ziara. Fu waay mën di nekk, waxtu woo ñuy suivre rek, xamal ne fekk naa la ba fi nga toog, nuyu la ci nuyoo yi gën ci nuyoo yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, Modou Mbaye, Cheikh Cissé, Mame Talla Fall, Adama Thiam l'officiel. Cheikh Cissé, maa ngi ñëwaat incha Allah ci kanam tuuti ñu continuer nuyoo yi, parce que man lii moom maa ko taamu di ko def. Ah, mais jëwriñ Ndiassé, scandale ci kaw scandale jëm ci wàllu foncier bi. Ah, naka ngay mën a juger situation bi, ak itam lan nga jàpp ne yan démarche la ñu mën a def nga xam suñ ko tegee xëy na dinañu tàqali ko sax coowal suuf, ndaxte coowal suuf, quoi qu'on puisse dire, ah, ci at yi ñu génn bëri na lool liñ ko fi dégg. Ah, nan lañ mën a def?
Jibi, li xew Sénégal catastrophe la, parce que problème suuf bi, hémorragie bi dafa commencé yàgg na. Depuis bu ñu bañee sori dem ci Parti socialiste, mais mën nañu commencé rek 2000 ba Parti démocratique sénégalais ñëwee.
Mooy PDS.
PDS.
Comment?
Ok, nañ commencé ci suufu foire bi.
Waaw, foire bëri na coow.
Foire de Dakar.
Récemment, il y a le directeur actuel même di génn di ci waxati.
Foire bi foofu.
Waaw.
Foncier bi ni ñu ko defee.
Mooy CICES fii ñuy wax CICES.
CICES.
Waaw.
C'est nul. C'est nul. Ki nga jibi, boo demoon ci dëkk yi nga xamante ne ñi nga aspiré ci développement. Waxuma la foire fi muy nekk de, ah. Espace bi muy jël. Mais day am sax station de train. Parce que foire foofu la ñu war a exposer lépp loo xamante ni ñu ngi koy produire ci dëkk bi. Foire de l'agriculture, foire d'élevage, foire d'artisanat, foire de foire de foire de foire de mooy moom mooy defal promotion ak marketing li ñuy liggéeyee ci dëkk bi. Loolu foire lañ koy exposer. Foire war nay mën a dem ba bu ubbee muy jël en permanent, dafa war di ubbi, mën nay jël ba 10 000 personnes wala 12 000 wala 15 000 personnes par jour. War na am parking oto, war na am parking bus. War na am train, station de train. Mais sunu foire bi, bu fekkee ni dara xewul sax, mais VDN bi kenn mënu fa jaar ndax embouteillage. Imagine toi que bu foire amee. Ñu commencé problème foncier bi foofu. Nga ñëw ci monument de la Renaissance. Ablaye Wade defar monument bi, jël suufu Wakaam yëpp jaay ko. Yan condition la ko jaayee? Wala jox ko ay privé, ci yenn condition la leen ko joxee? Xam nga Macky Sall dafa yàgg ci nguur gi. Macky Sall depuis da nga koy comment, Macky Sall nekkul ci dëkk bi rek 12 ans de. Jëlal 12 ans Macky Sall ak 12 ans wu Ablaye Wade, muy nekk ñaata?
24.
24 ans Macky Sall mi ngi ci système bi, xam nu mu demee.
Kon xanaa loolu moo tax kon ci fan yi ñu génn PDS di sàkku ci ak décision boo xamante ni pour gën a xoolaat mbir yi, ah, ñu remonter ba 10, 12 dernières années yi wala 10 dernières années yi. Xanaa daa am lu ñu làq, ndax waruñu woon dellu comme ni nga ko waxee ba
Dañu war a dellu ba 2000, parce que yow tey jii, je peux te poser une question. À Wakaam nga ne ma cité Mbacke yu fay. War nañ mën a laaj, mais Mbacke yu fay naka la def ba am suuf soosu yëpp? Ah, ok, nga jël réserve aéroport bi pour na ni suñu dirigeants yi sont nuls. Dëkk boo xamante ni pour sécurité dëkk, il faut que dëkk bi capitale, il faut que mu am ñaari aéroport. Xam nga barki dem amoon na accident au niveau de Diamniadio, AIBD. Mais bañ ko tëjee, moment biñ ko tëj, avion yi waroon atterrir yëpp dañu def, dañ leen détourné, yii dem Guinée Bissau, yii dem Gambie. Mais bu fekkoon ni sunu aéroport bi mi ngi fonctionner comme deuxième aéroport, est-ce que vol yooyu yëpp dinañ dévier di dem ci yeneen dëkk yi?
Et puis ñoom ba ñuy jël avion, ba ñuy jël, ba ñuy toxal aéroport bi di ko yóbbu Diass, seen xol mi ngi ci réserve bi, seen bët mi ngi ci réserve foncier bi foofu, suuf si. Pour séddoo.
Kon foofu te xel moo fa amoon, du dañoo déplacer pour.
Dépassé wuñu aéroport bi pour quoi que ce soit de.
Kon le choix était loin d'être fortuit.
Seen bët mi ngi si seen bët mi ngi si mi ngi ci suufu aéroport, réserve aéroport bi.
Le fait ñu yóbbu
Te au moins sax li gënoon yanu maanaam mooy que ni ñu ne xoon aw capital bi ba muy ñëw Dakar, aéroport bi fi ñu ko def ay toolu lébu la woon, waa Ngor yeeg Waxaama yooyu ñoo ko moomoon, ñu jël ko ci ñoom pour un bien national. Bu ñu demee ba nga xam dañuy toxal aéroport bi, mais balaa ñuy sédd kenn ci suuf si, mais waa dëkk boobu ñoo fa cosaanoo, ñoom lañ ci waroon a njëkk sédd. Mais pourquoi pas ñu defaroon leen foofu ay logement social?
Loolu de la suma mbokk yu juriste yi di wax usus fructus ak abusus.
Pourquoi ñu defaluñ leen ay logement social? Parce que boo demee ci village pêcheurs yooyu ba léegi, ni ñu dëkkee woon seen jamonoy maam lañ dëkkee ba léegi. Yow bu leen ni Wakaam amuñu terrain de football, di nga ko gëm? Wakaam amuñu terrain de football, te AS Wakaam kii club bu mag la woon. Ah, nga jóge ci loolu, nu mu tuddati, autoroute à péage bi.
Fii de boo fi lim coowal suuf si, dama yaakaar ne fii lañ nar a fanaan.
Léegi nag bu ñu jëlee, dañ dem Mbourkat bi mujjee.
Waaw, man avant Mbourkat bi am na fu ma métti.
Ah.
Zone de captage. Foofu dañ fa waxul, mais ni ñu def ba installé foofu noonu, foofu bokk na ci man en personne catastrophe yi nga xam te ne nii moom la Ndakaaru gën a subir.
Te comme
Ndax zone boobu noonu suñu xoolee ni muy.
Xam nga inondation yi am Dakar yëpp c'est
Non, foofu gars yi duñ fa bàyyi xel, mais foofu moo nekk catastrophe bi gën a grave fii ci Ndakaar.
Te xam nga tur bi lan moo taxoon ñu tuddee ko zone de captage?
Nan la woon?
Parce que ndox mi doon.
Doon capté quoi.
Waaw.
Ok, d'accord.
Jëlal hôpital Dantec ci ginnaaw réserve bi nekk foofu. Ñii boo bëggee xam nga naka nga leen di mën a qualifier, ñii ay dëmm suuf lañu woon. Non, c'est vrai.
Waxaat ko.
Ay dëmm suuf lañu woon parce que ñii, parce que mais moo gën a gaaw enrichir ci Sénégal. Et puis dégg naa ñiy dagg suuf see yooyu waa CADES ak affaire yu demee na, mais suuf suñuy dagg su ne ñoom dañ ciy am seen pourcentage. Nga jóge ci loolu, barki démb Talla Sylla, ah dégg mu ne ba mu bàyyi APR démissionné. Macky dafa am ku mu yónnee ne ko da nga laaj Talla Sylla ndax lu mu ndax jot na wàllam, demal seet ndax jot na wàllam ci mbuurkaat bi, ndax jot na wàllam.
Daal dañ ko doon tong-tongee.
Comme nagu tam xarit. Yow lu toll ni waa Thiès, ah lu toll ni waa Thiès amoo loo leen di wax lu dul cent ñaata parcelle, te cent ñaata parcelle ba bañ leen ko séddee, conseil municipaux yi ñëwoon ci réunion ñoo ko séddoo 75 yi.
C'est compliqué.
Ah.
Mais kon le premier ministre, il a bien fait mu daal di créer commission bi. Commission bi li ko tax a jóg du lenn lu dul dañuy vérifier benn par benn titre propriété yi nga xam te ne nii délivré nañ ko ci région wu Ndakaaru.
Mais ji nga justice sociale bu ko Pastef bu ñu ko assuré wul, mën a retourner contre ñoom.
Waaw, mais loolu day laal wàllu juridique, wàllu environnement, wàllu social, bref aspect yu bëri yoo xam te ne ni pour auditer en quelque sorte.
Mais da ko war a laal.
Waaw.
Da ko war a laal parce que bu ñu sàccee suufu askan wi, lapider suufu askan wi, enrichir ci suufu askan bi, mais ñooñu est-ce que da nga leen di continuer bàyyi leen ak suuf si ak bàyyi leen ak milliards yi ñu sàcc?
Déedéet. Déedéet, mais lu tax nga ne xaw ma suñu liwut day retourner ci ñoom foofu? Loo bëgg a wax foofu?
Mais parce que Pastef dañ ñoo jaay projet.
Ñun ñu jënd ko.
Ñu jënd ko. Ñun dañ ñoo tëj, dóor ñu, rey ñu, menacé ñu, traumatisé ñu. Ousmane Sonko ban lan la ñu jaay? Mosuma sàcc. Dàqu fi jàng kenn, dàqu fi liggéey kenn, mais moo taxaw ni Sénégal ne maa fi gën a jub. La ñu jaay ah.
Loolu la ñu jaay quoi.
Waaw, tey ba ñu ñëwee lan la ñu wax? Jub, jubal, jubbanti. Jub, jubal, jubbanti boobu, xam nga fi mu tàmbalee? Mooy Sénégal bu doon tool la, dafa bëri ay golo.
Sénégal bu doon toll dafa bëri ay golo. Léegi nag golo yooyu yëpp la ñu war a dàq ci tool bi, jàpp leen, tëj leen.
Dina ci baax de, dina ci baax de.
Mooy premier pas bi, mooy il faut que justice soit fait.
Mooy justice faaw mu am daal.
Justice faw mu am.
Munul ñàkk bañ am.
Mais sinon keneen ku ñëw dans le futur mën na continuer def la mu daan def.
Loolu de baaxul.
Te lassitude la sax quoi.
Loolu baaxul. Ndaxam loolu kon bokk na ci li tax itam kii di le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, daa di ñëwati décider abroger décret bi nga xamante ne ni moom la njiital réew mi fi nekkoon di Macky Sall tegoon. Décret ba lan la woon? Mooy ancien ministre yi ay salaire la ñu amoon, salaire yoo xamante ne nii réew mi neexoon na de.
Ancien ministre nga wax de, waxuma ministre yi nekkoon en fonction, mais ancien ministre yi.
Kon yii yëpp amoon na fi.
Ah mais.
Réew mi neex na de.
Réew mi moom, ku deful woon politique dafay mel ni sa ndey liggéeyul ah.
Parce que ñoom ancien ministres yi dañ daan laal ci koppar daanaka 3 millions, ah, 1 million 500, 2 millions 800 mille.
Pour combien de temps?
Ah, bëri na de. En tout cas lii daal neex na moom. Ñoom kay daanaka duñ chômer moom.
Gis nga, vraiment man je ne sais pas quoi. Bassirou Diomaye moo xam digganteem ak Macky Sall wala Ousmane Sonko digganteem ak Macky Sall, ñoom ñoo xam li ñu waxtaan quoi. Ñoo xam ñoom yan accord, ndax signé nañ accord, ndax signé wuñ accord, ndax am nañ consensus wala amuñu consensus ci changement bi ni mu brusqué nii, ndax protocole de Cap Manuel am na wala amul.
Wala amul.
Mais loolu beneen affaire la. Mais ñun li nga xamante ni ñun moom la ñuy réclamer mooy Macky Sall foofu ñu indiwaat ko ci réew mi. Ki haute trahison la def.
Indiwaat ko ci réew mi pour lan?
Mais pour lijjanti yi mu fi la jël. Ah mais yow yaa moom keesu Sénégal bi, wala yow yaay fay ministre yi bay yokk, bay jëndee ay décret di yokk salaire ancien ministre yi.
Di yokk.
Yow ci sa xaalis lañ leen di fayee.
Da ko sañ.
Léegi ñun ci sunu xaalis.
Gaa ñi de dañoo gaaw lool ci maye ci xaalis bu nu moomul moom. Sénégal moom loolu.
Parce que liggéeyuñu ko.
Te loo moomul moom, boo ko mayee xanaa waaw góor rek nga ci am de, waaye doo ci am dara de.
Mais balaa ngay maye, mayel loo moom.
Waaw, booy maye de da ngay maye loo moom. Loo moomul sax da nga ko moomul ba koy maye.
Mayel loo moom. Mais Macky Sall dañ ko war a indiwaat ci dëkk bi, et puis dañ leen war a persécuter kenn par kenn. Mais ñun sax ñun ñoo ko def parce que ñoo fal président sàcc. Parce que yow tey jii en 2012 taxaw fii ba déclaration de patrimoine, mu ne lan Ablaye Wade moo ko may mi 8 milliards. Ah.
Waaw.
Ablaye Wade jënd ne may mokk. Loolu rek doyoon na exemple que ni c'était pas un bon président.
Yomb na de.
Kon lii bu ñu bett.
Ma ne ko yomb na de. En tout cas moom premier ministre boobu nga, ministre bi nga waxoon sax muy wala président di Macky Sall, premier ministre am Amadou Ba la woon. Amadou Ba moo nekkoon